أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa gu baax gi ci jataay bi di Sëriñ Modou. Ñuy ñaan Yàlla yàggal ko lool te ànd ak wér. Jataay bi di jataay boo xam ne dama cee boole ñaari mbir. Dama cee boole bég ba pare am tuuti njàqare. Ñaari masaa'ir yooyu laa dajale, masaa'irul faraxi wal xuzni. Farax bi mooy ne sëriñ bi day sama waajur, Sëriñ Modou day sama waajur. Yàlla dogal mu àndoon ak sama waajur doon taxawal yu baree baree bari, lépp ñoo ko àndoon ci liggéey bi muy liggéey, lépp ñoo ko àndoon ba nam ko noppee gis moom mu wéyal liggéey bi. Yàlla dogal fu ma ko mas a gisee itam sama xel dem ci sama waajur woowee, nga xam ne jëmm jooju rek laa koy xoolee. Mu taxawu ni itam taxawu goo xam ni ñun dañuy jàpp ne ñàkkuñu waajur, moom moo ñàkk ab xaritam, waaye ñun ñàkkuñu waajur. Loolu nag bu ma santee dara dama ciy sant, dama ciy bég lool ngir xam ne sama waajur woowu bu fi nekkoon bu ma santoon dara damay ci sawar ngir def ko ngir sàkku ci ngërëmam. Waaye njàqare li, xusn bi mooy lan? Masaa'irul xusn mooy ne fii day bërëbu xam-xam boo xam ni toog ci kanamam moom di wax rek moo njëkk a jafe, waxuma laa toog ci ñi nga xam ne ñoom moo leen toqi. Waaye ginnaaw ndigalam la, xëy na dañ ci am tawfiix insha allahu taala. Mu waxoon ma nag naa ñëw ngir laabirante ak waa daara ji ci wàllu xam-xam. Loolu it ma sawar ci lool di leen xamal ni xam-xam mooy lépp, xam-xam mooy lépp, lépp lu taxaw ci àdduna rek, ci saayir wala ci baatin, ci diine wala ci mbirum àdduna, xam ngeen ne xam-xam moo ko taxawal. Man de ba may jàng, sëriñ bii nii, sëñ Modou ak sama yenn maam daanañ ma digal lu bari ne ma sa yitte dee ko def ci jàng rek, bul ci boole leneen, ndax bis dana ñëw nga bëgg a am jotu jàng te doo ko man. Jamono jooju booba dama daa jàpp ne booba ñoom dañoo xamut mettitu njàng mi ak booba dama yaakaar ne booba ñoom daal xamuñu booba la ma doon jànkonte rek. Waaye tey laay doog a xam ne ñoom li ñu doon wax noonu lu mooy li am. Maanaam yéen fii ngeen toll nii ci jàng, bis dina ñëw ngeen ne siiw delluwaat ca ngir mën a joxaat yitte njàng mi, ngir mën a defaat lu ëpp la ngeen defoon ci njàng mi. Dafa am borom xam-xam bu mag bu nekk fii ci Mauritanie, ñu di ko Alxaaji Ibnu Foxfu. Dafa wax ne: wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradi fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa ataza waftadal. Mooy nit ki buy door a jóg, gone buy door a jóg, ñett ñooy nekk ci kanamam. Xam-xam, sàkku xam-xam day nekk ci kanamam, waaye sàkku alal day nekk ci kanamam, waaye sàkku nag dugg ci mbirum soxna yi, bu dee góor mu wute ay jigéen, bu dee jigéen mu wute ay góor, loolu day nekk ci kanamam. Mu wax nag ne yow na nga jëme ci xam-xam. Fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa ataza waftadal. Boo jëkkee xam-xam, ñaar yi ci des duñ la raw, di nga ami alal, te loo boo amee alal loo bëgg ci soxna yi di nga ko am, bu dee jigéen lu mu bëgg ci góor dana ko am. Mu teg ca ne wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal. Soo xëyee nag dem wuti alal, xam-xam moom doo ko am. Mën nga am soxna bu dee góor, jigéen mën naa am borom kër, Waaye xam-xam moom doo ko am. Fa nga place bi xam-xam waroon a nekk ci yow, ak réer moo fay nekk. Mu wax nag ne wa man yabtadi bil xóodi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Soo xëyee suba nag dem wuti mbirum soxna yi, nee na doo am alal te doo am xam-xam, te soxna yi dañ mujj bàyyi la fa, ndax ñoom ko amul ñaar yooyu mënuñoo jëflante yow. Kon ki nga xam ne dafa nekk ndaw, yitteem jëpp da ko war def ci sàkku xam-xam, te xam ne mi ngi capital boo xam ne muy waxtu yi nga am ni, heure yi nga am ni, jot gi nga am ni, danga ko dafa am dafay weesu, te bu weesoo da nga ca bëgg a dellu si te doo ko man. Fi ne nun ñëpp si am de, nun ñi nga xam ne sax ak gun ci kilifa yi, waaye kenn ku ne ci nun ñaari waxtu yoo def ci liir ab téere rek léeg rek dalay xaw a jafe. Kon jamono ji nga nekkee ndaw ci nga war a dëgmal xam-xam, te itam xam-xam jàng rek mooy li koy maye. Xam-xam bu zahir bii nii ak bi nga xam ne moom la ñuy jàng fii nii yëpp, xam nga ne jàng rek moo koy maye. Li waa ji wax ne taallam fa laysa al maru yuladu aaliman wa laysa axu ilmin kaman huwa jaahilu. Gisoo kenn mu judd rek judduwaale xam-xam yii ñii, koo gis mu am ci lu bari daa jàng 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 ba sonn. Sëñ Fallu Mbakke mu baax moo wax nañ ne buñ ko masaa di wax ci mokkal gi alxuraan di ko ci ndaw, day wax ne xaw a dee rek de, xaw a dee rek, maanaam jàng ba jàng mu bari rek moo ko may. Imaamu Shafii danaa wax ne man araada dunya fa alayhi bil ilm wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm. Mooy koo xam ni adduna rek nga bëgg, wutal xam-xam. Boo amee xam-xam man di nga ci amaali adduna insha allahu taala, dara du la raw ci adduna. Su fekkee ne alaxira nga bëgg itam wutal xam-xam. Su fekkee ñaar yépp nga maase bëgg itam wutal xam-xam. Ma teg ci wax ne bu fekkee yàlla nga bëgg itam na nga wute xam-xam, ndax yàlla subhanahu wa taala kenn du ko am ci ak réer. Dañuy wax ne suñu borom mësta am wali yu réer, wali yoo xam ne ab jaahil la, suñu borom mësu ko am. Saa yu ja tànnee nit def ko wali yu fekk mu réer, la muy njëkk a def mooy xamal ko. Kon xam-xam, imaamu Zuhri di Abu Ahmad ibn al-Qasim ibn al-Xaaris Abu Mus'ab danaa wax ne maa ubida allahu bi misli al-fiqhi, maanaam jaamu yàlla li ci gën ci ni ngay jaamoo yàlla mooy nga jaamoo ko ci kaw ak xam. Waaw, loolu mënoon nañ ci indi wax yu baree baree bari ci waxi nit ñu baax ñi ak saxaaba yi ak taabi'un yi ak yéen demee. Imaamul Xasan al Basri danaa wax de bu du woon ak borom xam-xam yi nit ñi ñoo ki bàyyi ma ñoo yem. Seydina Ali wax ne mas naa wax Kumayl ibnu Ziyad ne ko al ilmu xayru min al maal, mooy na nga wuti xam-xam ndax xam-xam moo gën alal. Maanaam bul yittewoo rek sàkku alal, na nga wuti xam-xam njëkk, ndax al ilmu yaxrusuka wa anta taxrusul maal. Li lay xamal ne xam-xam moo gën alal mooy xam-xam moom moo lay sàmm, waaye alal yow yaa koy sàmm, yaa koy denc di ko negg neggal, di bañ kenn gis ko ak kenn bañ kenn agsi ci. Xam-xam nag moom moo lay sàmm moom. Fi ne ñi am xam-xam léeg-léeg dañ la sori lool, waaye bu nit waxee ci ñoom lu mu warta wax, yow yaay ñëw défendre ko, yaay ñëw taxawal ko fa, mu mel ne ma nga fa, ñëpp dañ koy bëgg itam boroom xam-xam bu ragal yàlla. Mu teg ci ne ko wal ilmu xaakimun wal maalu maxkumun alayhi wal maalu tanqusuhu an nafaqatu wal ilmu yazku bil infaq. Xam-xam loo ci gën a joxe mu gën a yokk. Fi ne kii la dàq jàngale kooke moo la ëpp xam-xam. Ñaar buñ jàngee fii, kenn ka dem jàngalewut, kenn ka dem di jàngale ji, kay jàngale ji mooy ëpp xam-xam ginnaaw ba. Fu ñu tase rek mooy gën dégg lam jàngoon, moo koy gën a xam. Kon nit yàlla yi wax nañ ci lu baree bari. Gis nañ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ca Nahju Qadaal Xaaj nettali na fa waxi nit ñu baax ñi ci li ñu wax ci xam-xam. Indi na wax ja imaamul Ali wax, imaam Ali wax ne mal faxru illa li ahli l ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaaw. Ca mujj ga mu wax ne fais bi ilmin tafuz xayyan bihi abadan annaasu mawta wa ahlul ilmi axyaaw. Mooy yow fexeel ba booy dund na nga ko booleeg xam, Xam dara melut ni moom. Xam akuk réer duñ bokk mukk, duñ bokk mukk. Ndax xam-xam mooy leeru xol, xam-xam moo di leer. Adduna gépp ak lëndëm la. Imaam ki ñuy wax Ibnu Atayla Sikandari dafa wax ne al kawnu kulluhu zulmatun, maanaam adduna beeg dun beeg li ñu xam lépp ak lëndëm la. Leeru Yàlla rek moo ci xuy, te leeru Yàlla mi ngi jaare ci leeru xam-xam bii nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon jàngale, muy xam-xami lislaam yi. Bu ko defee kenn ku ne ci noonu bëgg na àgg ci daraja yi gën a kawe. Xam ngeen ne Yàlla nit ñëpp yemuñu ci moom. Am na nit ñu baax, waaye am na ñu gën a baax. Maan ni ko wax, ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina. Xam nga ne ñooñu ay catégorie lañ ne an nubuwa moo ci jiitu, siddiqiya topp ci, da nga am shahada, daraja shahada topp ci, daraja salaax mooy salihina, mën nañ topp foofu. Noonu la ko toftale alquran. Gis nga alquran ay maqamaat da ci am. Gis ngeen ci arab yi, sàmmi arab yi, bañ waxee rasul lay ne ko nun dañoo gëm Yàlla, xaalatal arabu amanna, lan la wax? Qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Aslamna mooy yéen ngi ci islam, waaye ak seegu leen ci iman. Moo tax loolu ay maqaamaat la. Innal nu ko wax ne ca innal muminina, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat. Loolu mooy darajaat yi nit Yàlla yi, loolu la ñu tudde ay darajaat. Mooy day am koo xam ne ci lislaam day ne, mooy xolam ngëm dugg gu ci dëgg-dëgg, waaye mi ngi julli di woor di def yëfi lislaam yi. Su demee ba dëgg dëgg ngëm dugg ci xolam, nga xam ne bu àdduna sépp maase woon wedd Yàlla, moom mu di ko gëm, kooku mu'min la. Mu'min it boo demee ba dox jëm ci la yonte boo xam ne an taabudallaha ka annaka taraahu, yaa ngi jëm ci li ñuy wax ihsaan, maqaamul ihsaan. Maqaamaat yooyu nag ak darajaat yooyu nag, suñu borom dañoo xamal ci alxuraan ne la la cay tax a dox xam-xam la. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla ñi muy yëkkati seen daraja di leen toxale ci maqaama mi yóbbule ci meneen maqaama, mooy ñi nga xam ne dañuy doxe ci xam-xam. Maanaam ak réer kenn du ci dox wuti Yàlla. Ak réer boo ci dox, oto la boo xam ne daanaka ci ay kàmb la la jëmee ak yu kenn xamul, waaye doo ci dox mukk wuti Yàlla. Buñ seetloo suñu borom bi mu ñuy wax ñamu tànn, xam nga suñu borom ci jaam ñi dafa am ñu tànnal boppam, bëggal leen boppam, jàppal leen boppam. Ulay nu ko wax de, sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazau al akbar. Mooy Yàlla ñam bëgg ñooñu, tiitaa yi ñuy tiit léeg yi ñuy wax ak ci yu xuppeeg yépp, ñoom taxuñu koo jóg moom. Ndax ñooñu luñ mën a def it ci Yàlla jéggal leen lañu mucc. Yàlla dafa am ay niti boobam, nit ñooñu mu tànn nag, buñ seetloo ci alxuraan, bu leen tànnee ni ma ko waxee léegi, ku ci jëngul la muy njëkk def mooy xamal la. Waaye xam-xam mooy teraanga yam leen di jox ñoom nitam yooyee. Teraanga yi nga xam ne moom la jëflanteeg nitam yi mooy xam-xam. Gis nga bi mu wax ne inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi la ci daal di teg. Gis nañ Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi Sayyiduna Abu Darda nettali, te imaam Ahmad nettali ko ak Abu Daawuda ak Tirmisi, imaamu Tirmisi, Ibnu Majata ak ñeneen ak ñeneen. Xadis bu gudd boobu yonente bi wax ne man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil janna. Képp koo xam dangaa xëy di wuti daara ja, di wuti xam-xam, jàppal ne yaa ngi ci yoonu àjjana. Fi ne boo faatu woon yaa ngi ci fi sabilillahi, ci nga faatu fi sabilillahi. Fuqahaul maliki dañuy wax ne fu mu rot ci alxuraan ànd ak fii dee ci jihaad lañ jublu, jihaad lañ ci jublu. Kon masalan man xaraja, am na xadis boo xam ne loolu ko waxati, min bayti, nu ko waxati, koo xam ne dafa génne këram di sàkku xam-xam, bu faatoo fa huwa fi sabilillahi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam.
Képp koo xam daa génne këram di sàkku ci xam-xam, maanaam nga génne sa kër di wuti daara ja di sàkku xam-xam, bul sikk ne yaa ngi ci yoonu Yàlla. Masalan boo faatu woon dee nga ci yoonu Yàlla. Dégg nga, moom la yonente bi junj ci xadis bii ni ne képp koo xam ni Yàlla sóob na la ci nga bëgg xam-xam, bëgg sàkku xam-xam, yaa ngi ci yoon, ci yooni àjjana yi. Te wa inna al malaikata la tadau ajnihataha ridan li taalibil ilm. Malayka yi boo génnee di dox wuti daara ja, dañuy jël seeni laaf di la ko tëralal ak di la tatagal. Yow doo leen gis, waaye ñi ngi lay gàttandu ak di bëgg ci li ngay def, di la xamal ne yow lii ngay def yaa gën looy def mboolem waa adduna bépp. Loolu rek jar na sàkku xam-xam. Wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard wal xiitaanu fi jawfil ma. Loolu yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ba am xam-xam, say jëf yu baax, say jaamu Yàlla bu bëri wutit, xamal ne mboolem lépp a ngi lay jéggalul Yàlla. Ab boroom xam-xam doonte dafa toog defu dara itam, adduna sépp dañuy maase di ko jéggalul Yàlla. Ñi nekk ci asamaan si, man fi samawati wal ard wa man fil ard wal xiitaanu fi jawfil ma, ba ci jën ya ca biir géej gi dañ lay jéggalul Yàlla. Soo xasee xam am xam-xam, loolu jar na wuti xam-xam. Ah, mu teg cee ne xadis bu gudd la: wa inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli al qamari laylata al badri ala saa'iri al kawaakibi. Yonente bi teg ci ne boo bëggee xam ki am xam-xam ni mu sutee ka amul xam-xam, mi ngi mel ne weer wii bis bu tollee ci bis 15 fan, fukki guddeeg juróom, xam nga day leer naññ. Noonu muy leere nga xam ne biddiw yu sew yee ngay seen, nga xam ne seenu leer du leer ni ko kii ëppee leer, noonu la borom xam-xam bi ëppee daraja ñi nga xam ne jànguñu. Loolu Moustapha moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci nag ne wa inna al ulamaa warathatul anbiya. Borom xam-xam yi ñoom ñooy donn yonente yi. Xam nga yonente yi ñoom liñ fi bàyyi ci alal lépp dañ koy dugal ci baytu maalil muslimina, ma taraknaahu sadaqa. Mooy ñoom seen waa kër duñ leen donn, lenn rek lañ leen di donnoo, te loolu ndono ruux la, noonu muy ndonol xam-xam. Xam-xam loo ci gën a, loo gën a bari xam-xam, yaa ngi gën a yaa ëppale ci ndonol yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam-xam moom la fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Xam-xam lislaam yi ni lislaam ak waxyu gi ci alquran ak sunna, loolu la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Yow loo ci gën a am rek, loo ci am rek moom nga am ci li fi yonente bi bàyyi ci ndonol yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Seetlu ngeen li may wax ni tey su fekkee ne yow li nga jàng ci xam-xam benn téere la, yëgal ne loolu nga am ci ndonal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas dafa am bis ginnaaw bi fi yonente bi jógee, mu ñëw ci marché bi ne leen: yéen waa marché bi, yéen a ngi fii di xëccoo yu poñitum àdduna mi, te yonente bi lam fa bàyyi woon, ndonal yonente bi, ña ngi koy séddoo fële ci jàkka ja. Waa marché bi booba jàpp ne alal la ak xaalis bu dul jeex, ñoom ñëpp ñu bàyyi fa njaay ma dem ca jàkka ja. Bañ demee fekk fa nit ku toog di jàngale, ña ca des yor seeni maanaam di ko déglu, mu leen di jàngal xam-xam. Mooy leen nag lii mooy ndonal Rasulullah, lii ma miraasu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonente bi wax ne al ulama warasatul anbiya wa inna al anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warasul ilma fa man axadahu faqad axada bi xadin waafir. Loo am ci xam-xam rek loolu nga am ci ndonal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Boo seetloo xam-xam rek moom la Yàlla wax yonente bi ne ko ñaan ma ko, ñaan ma ma dolli la ci. Waxul rabbi zidni ilman, wax ko ne ko ñaan ma ma dolli la xaalis wala ay kër wala ay oto. Lan la ko wax? Waxul rabbi zidni ilman. Yonente bi mooy ki ëpp xam-xam ci li Yàlla sàkk, yaa ngi dégg? Te teewul yonente bi ne ko saa yoo xëyee dee ma ñaan ma di la gën a dolli xam-xam. Kon xam-xam loolu rek doyoon na ko sharaf. Gis nañ Sayyidina Ibrahima alayhi salaam keroog ba muy woo baayam ak waa dëkk ba di leen woo ci ñu génne ci bokkaale Yàlla jëm ci gëm Yàlla ak kennal suñu borom tabaraka wa taala. Sababu la tax mu leen di woo dafa wax ne mooy damaa xam te yéen xamu leen. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik wala ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Mooy man damaa xam Moo tax baayam la njëkk a tàmbale woo ko ci diine. Seydina Yusufa alayhi salaam, gis ngeen keroog ba muy wax waa dëkk ba, waa Misra, ne leen jox leen ma wàllu économie ci réew mi, jox leen ma alali réew mi, ma di ko séddale, ma yore ko. Ba mu koy laaj dafa wax ne man li tax ma koy laaj mooy damaa xam inni xafidun alim, ij'alni ala xazaini lardi inni xafidun alim. Yonente yi boo seetloo li leen ràññeetlee ak yeneen nit ñi, li leen wuutaleeg nit ñi mooy xam-xam boobu yi. Gis nga Sayyidina Yaquba alayhi salaam, keroog ba ko suñu borom di tagg ca diggam ak la mu waxoon doom ya, muy lu gudd ci suuratu Yuusuf, dangeen ko gis. Waaye suñu borom dafa wax ne wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Muy dem rek Sayyidina Daawuda ak Sayyidina Suleymaan, nga xam ne Yàlla moo leen tànn ñuy ay yonent. Suñu borom dafa wax ne wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Keroog bi Sayyidina Suleymaan, nga xam ne Yàlla da ko tàggataloon mboolem lépp ci kaw suuf, Yàlla da ko joxoon mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, nam ko ñaane woon. Nguur googu di nguur gu rëy, ngelaw léeg lépp nekk ci service am. Keroog ba mu soxlaa gàngu naayu soxna sañuy wax Balqiis, te diggante ba sore lool, ke diggante Palestine ak Yaman, ba mu waxee ne ñam toogal mënoon leen kan moo ma ci indil gàngu naayam googee muy arasham ba, kan moo ma koy indil? Xam nga jinne yi ñoo njëkk a jóg ne mën nañ ko indi, waaye ka ko indi kum doon? Suñu borom wax ne qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk fa lamma ra'aahu mustaqirran indahu, mooy fasaasa rek mu daal di ko indi moom waa ji, mooy ki xam. Kon ki xam mooy kii mën a, mooy ki yàllay tànn, mooy ki yàllay jëfloo, mooy ki yàllay def ay mbiram, ay secret. Buñ gisee jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen di jox beneen xam-xam, xam nga xam-xam nag ay xeet la. Xam-xamu saayir bii ñuy jàng, boo ci góorgóorloo di jaamu Yàlla te Yàlla rek a tax, di jaamu Yàlla ci kaw ubudiya, mooy yëg ne yow jaam nga boo xam ne Yàlla dafa yeyoo jaamu nga di ko jaamu, nga xam ne li ngay jaamu benn sabab lalu ko, doo ko jaamu ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara. Ndax ki nga xam ne day jaamu ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara, buñ ne woon bu Yàlla subhaanahu wa taala ne woon àjjana léegi bàyyi naa ko, ku ñëw du ma la ci dugal, sawara amatul, ñu bari ba kon dootuñu jaamu. Nit Yàlla yi nag dañ lay wax ne da ngay jaamu ngir ne Yàlla dafa yeyoo jaamu, yow ab jaam nga, suñ borom di buur bu yeyoo jaamu, nga di ko jaamu ngir ne mooy Yàlla. Ëllëg boo demee bu la dugaloon sawara itam mu neex la. Ñooñi nag nga xam ne ñooy jaamu Yàlla, jaamu goo xam ne dafa tegu ci kaw ubudiyya boobu ma wax noonu, buñ gisee suñ borom da leen di taw feexal, dafa am teraanga yu mu leen di jox. Wax na ko ci Alxuraan ca ba muy wax jaamam boobee abdan min ibadina, lu mu ca teg aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, allamnaahu min ladunna ilman. Loolu ñu al ilmu ladunni, ilmu ladunni boobu nga xam ne xam ngeen ne lislaam lépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ab ummi yu la woon, mooy dawul bind, bu ñu bindee daw ko mën a liir alayhi salaatu wasalaam. Waaye moo jàngale xam-xam yi ngeen gis mu fasanti ko te bari lool ngeen di ko jàng fii nii, yooyu yëpp moo ko jàngale, muy xam-xami diine yëpp. Yàlla kon moo ko sottil ca xolam alayhi salaatu wasalaam. Xam-xam boobee nag nga xam ne Yàlla moo koy sotti ci xolub jaam bi, boobu dañu al ilmu laduni. Boobu nag ki ko Yàlla taw feexal nee na mooy ki nga xam ne dafay dox ci kaw ubudiya, te lam koy njëkk a jox mooy rahmatan min indina, mooy day njëkk a sotti ci xolam yërmaande joo xam ni day ëmbal ñëpp aw yiw ak yërmaande, mu doog koo jox nag xam-xam boobu. Allamnaahu min laduna ilman bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Buñ gisee nit Yàlla yi nga xam ne ñoo dem ba àgg ca Yàlla, xam-xam leen di Yàlla jox. Xam nga ki nga xam dafa dem ba Yàlla gërëm ko, am ngërëmul Yàlla, du jege ni ay lekk ki naan la leen di jox, déedéet. Lu ngeen yaakaar ne moom la leen di jox mooy xam-xam.
Sëñ Tuubaa gis nga bi mu demee ba jaamu Yàlla ci kaw ubudiya bii ma wax ni àgg ca foo xam ni kenn mësu fa àgg, Yàlla ba mu koy teral teraanga yam ko jox teraanga xam-xam la. Gis nga moom la wax lu bare bare ci bërëb yu bare bare, wax ne wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun ya akram qaada li sadri al alimu al kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba madda li al ilma saxiixa allaahu min lawxihi nicma ilahi llaahu. Maanaam yi ko Yàlla jox lépp boo seetloo teraangay xam-xam la, te xam-xam du jeex. Fi ne tey lun lii nu xam ni du dara ci xam-xamu suñu borom ba nga xam ne tey ëllëg yowmal xiyaam rek nit ki bu faatoo ba dekki ba ruuxam dekkiwaat ba xam nga ruux bu leen fàtt buñ fàtte ne ruux yàgg na fi. Suñu borom wax ci Alxuraan ne dajale woon na arwaax yépp wax ak ñoom alastu bi rabbikum qaalu bala. Kon ruux yàgg na fi. Bi mu ñëwee ci àdduna gi dund gi nag dafa fàtte lépp. Léegi nag moo tax suñu borom bi mu yónnee yónnente dafa wax ne ko fa dhakkir, tadkir mooy dañ koy fàttali moom ruux gi. Bu fàttalikoo nag dana xamaat lu bare bare bare. Xam-xam yooyu nag du jeex. Yooyu mooy teraange xam-xam yi nga xam ne moom du jeex, te mooy xam sunu borom tabaaraka wa taala ak gën a bànneexu ci xam sunu borom tabaaraka wa taala. Buñ seetlu xam-xam yi dafa laale ak ngëm. Nit ki mënta ngëm gu set gu sell te xamul. Sunu borom ci Alxuraan bi mu wax ñi ko jox xàqam dëgg-dëgg dajaa tudd ñi xam. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi la ca teg. Mooy Yàlla ci boobu moo xam xàqi boppam moom kese moo xam maa qadarullaha xàq qadri. Yàlla moo xam lam yellool moom dëgg-dëgg moom kese moo mën a. Moo tax su yonte bi da wax ne laa usni sanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Mooy suñu borom rek moo xam li mu yellool dëgg-dëgg moom. Nun lott nañ ci jox ko xàqam ci jaamu ko ak ci dab xaq ji yelloon tel. Waaye ba mu seeral boppam nag ba noppi ba teg ci malaayka yi itam ñoo ci tane ginnaaw ba dajaa teg ba ulul ilmi. Shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi warraasixuuna fi l ilmi yaquluuna amanna bihi. Maanaam ñi xam toujours dañuy gëm ngëm goo xam ni day set te laab te sell te dara du ko rax ci sikk yi nga xam ne mooy rax ngëm ak yi koy xajamal. Loolu bari na lool ci Alxuraan fu suñu borom lëkkale xam-xam ak ngëm. Lakin raasixuuna fi l ilmi minhum wal muminuuna wala wal muminuuna yuminuuna bima unzila ilayk. Ak li mu wax ne qul aminu bihi aw la tuminu inna alladina utul ilma min qabli ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjadan wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula wa liya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Muy dem rek bari na ci Alxuraan suñu borom dafa lëkkale ngëm ak xam. Ki xamul dëgg-dëgg ngëmam du sotti, day bari yu koy rax ak yu koy xajamal. Moo tax xam-xam te ngëm boo ko amul doo mën a mucc. Fi ne yowmal xiyaam ña nga xam ne sax dañ leen di xettali, dañ leen di ràmbu, mooy ñi am dara ci ngëm. Koo xam ne amul dara ci ngëm kooku kenn du ko xettali, kenn mënu ko ràmbu. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne awwalu waajibin alal murid taxsilu zaadihi min tawxid li annahu bi gayrihi yufiidu ni mu ko waxee ci wala bi gayrihi. Maanaam suñ bi dafa wax, maa ngi fàtte bay di, waaye dafa wax ne bay di dafa wax ne tawxiid mooy loo xam ne boo ko amee moom kese dolliwoo ci dara da nga mucc. Li annahu bi gayrihi yughni wala la bi gayrihi yughni, sawan bi mooy bi gayrihi, li annahu bihi yughni wala bi gayrihi yughni. Yéen jàngu leen téere yooyu xam mi nga Sëñ Tuubaa dafa wax ne tawxiid mooy loo xam ne boo ko amee moom kese mu doy la sëkk. Leneen lu mu mën a doon nag boo ko amee te boolewoo ko ci moom du matagul. Man nii la ko waxee. Kon loolu moo doon tàmbali bi ngir ñu xam ne xam-xam noonu la ko suñu borom ne bu ñu ko toppoon day gën a gudd, ndax Alxuraan moom loolu moo ko fees dëgg dëgg rek. Suñu borom wax ne ñii gis dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo xam. Wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq. Ragal Yàlla itam dëgg dëgg ki xam moo ko mën a def. Buñ fàtte ne Murid, Sëñ Tuubaa dafa wax ne murid mooy kii nga xam ne yitteem jépp mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida Rahmaan. Murid mooy ki nga xam ne jenn yitte la am te mooy sàkku ngërëmul suñu borom ak wut Yàlla. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Loolu Sëñ Tuubaa gis nañ bi mu nekkee fii ci Touba, bi mu ko sancee, sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ci Minanul Baaxil Qadim ne dafa am jamono joo xam ne dafa yónnee ca Daaru Salaam, ku ñuy wax Abdoulaye Jaw la yónnee ne ko soo demee waxal taalibe ya fa ne ne leen koo xam ni adduna kese mooy moom lay sàkku na mu fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ni alaaxira kese lay sàkku na mu fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ni adduna ak alaaxira ko tax a jóg moom lay sàkku na mu fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ne Yàlla kese lay sàkku nag mu toog. Maanaam Sëñ Tuubaa loolu mooy muridullahi, moom loolu la woote, ki nga xam ne Yàlla kese. Xam nga am na ñoo xam ni ànd nañu sëñ bi waaye alaaxira leen tax a jóg mooy dugg àjjana. Bu sëñ bi ne woon maanaam ku ànd ak man fi ne masalan doo dugg àjjana fi ne moom ñu daal di bàyyi léegi dem seeti këram. Te aljana maanaam jaamu Yàlla la boo xam ni da koy terale ñam gërëm. Warut nekk sa jubluwaay, sa jubluwaay daa war a nekk Yàlla ma nga xam ne mooy borom aljana. Waaw, moo tax ginnaaw sëñ bi nee na murit jenn yitte la war a am muy ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla suñu borom mi wax bi mu waxee ci alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu, dajaa teg dalika liman xashiya rabbahu. Maanaam ngërëmul Yàlla ña ko Yàlla jox mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mënee su koo def te xamoo. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau la suñu borom wax. Loolu boo seetloo càllal la loo xam ne day kon da ngay gis nun murit ne suñ jubluwaay mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla loolu mëne su ko am te ragaloo Yàlla. Ragal Yàlla yi de su ko def te jàngoo te xamoo. Kon moo tax suñ ci alxuraan suñu borom di wax ba tàyyi ne ñaar ñi duñ yem mukk. Qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina la ya'lamuuna, mooy ñoom ñaar duñ yem mukk. Wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam ne ko wa a'rid anil jahilina, maanaam yow ab jaahil bul ànd ak moom mukk. Loolu la yoon suñ borom wax yonente bi alayhi salaam, mooy ne ko du mooyul dëddul ñi nga xam ne xamuñ. Wax na Seydina Nuux it ci alxuraan ne ko inni a'iduka an takuna min al jahilina, waaw, maa ngi lay moytuloo bu baax nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo xamul. Wax na Seydina Muusa itam moom ci moom moo waxal boobam ne a'udhu billahi an akuna min al jahilina. Seydina Muhammad itam suñ borom wax na ko ne ko fala takunanna min al jahilina. Loolu boo seetloo bari na loolu ci alxuraan waxin yooyu. Suñ borom wax na ne wa ida sami'u laghwa a'radu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun alaykum la nabtaghil jahilina. Muy dem rek. Wa ida xaatabahumul jahiluna qaalu salaaman. Kon ak réer suñ borom da ko ŋàññi ci alquran. Yamuutu qawmun fa yuxyi al ilmu dikrahumu wal jahlu yulxiqu amwaatan bi amwaati. Jahlu muy réer moo dee ñooyam. Waykat bi dafa wax ne kii amee xam-xam même bu fi jógee bu faatoo itam xam-xam bi moo koy dundal, dafay des. Xëy na wax ci loo xam ne jege na la sax moom xaw naa doy waar, waaye dama sama waajur Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadul Mourtada moo bind al Muridiya, kitaabul Muridiya, xëy na ñu bari gis nañ ko. Yàlla dafa dogal téere boobu am na histoire bu gudd boo xam ne sëñ bi xam na ci lu bare bare. Téere ba réeroon na moom, ndax bi mu fi jógee bagage yi dañ koo jaloon foofu ca Darou Mouhty, ci bërëb boo xam ne xëy dafa dem ba max gi yàq ci lu bare bare bare. Biñ demee ba ma nekk ci àll bi di jàng ak kii bi ma jàngee ba delsi bañ joxaat ma téere yi, mooy def bis set ma xool ci benn dara, xool ci dara. Benn bis ma ubbi ab kaye rek seen téere bi Al-Muridiyya boobu, mu tàmbalee ci bopp bi ba ci mujj gi lépp di ab téere bu sotti. Yàlla def ma ñëw waxtaan ceeg sëñ bii nii, sëñ Modou ak kilifa yu bare bare, ba def fexe bañ móol ko. Waaye ci at yee jàll, misaal mi mooy ci at yee jàll dama fee dem Mauritanie, dem ci ay mbokk yoo xam ne ñu sor lañ ci biir àll ba, ñu ma doon nuyoo leeg ñoom. Biñ ko ne kii waajuram mooy Mouhamadou Mourtada bi nga xam ne moo def Al Muridiya, dafa dal di wax bayit yi nga xam ne moom la kenn ci Ki Mouhamad Misk jarbaatam bi moom la way ci téere bi, wax ne anaaral murtada lissaalikiina duruban fi risalatihi alxaqiqa. Bayit boobu la daal di wax. Ma yëg ne kon kii moom xam na téere ba, xam na Cheikh, xam na Mouhamad Murtada. Man mi nga xam ne xëy na doom ji nga xam ne xamul dara te bindul dara, kooku moom xamu ko moom, waaye xam na kële nga xam ne jot na bindoom, te moom ma ngi ci digg àll ba ca biir Murtani ca gàddee. Loolu kon mooy lii waa ji wax ne yamuutu qawmun fa yuxyi al ilmu dikrahumu wal jahlu yulxiqu amwaatan bi amwaati. Waaw, kon loolu mooy li am solo. Bëggoon nañ ci wax lu bare bare, waaye dañuy ñëw ci sëñ bi nag, Cheikh Ahmadou Bamba ak xam-xam. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ku ne xam na ne moom xam-xam mooy léppam. Keroog bi ko waa Kajoor dajee ginnaaw Maamor Anta Sali ne ko dañ laa bëgg a boole buur bi, bëgg nga nekk fi wetam, te xam ngeen ne jege buur ci jamono yooyu xéewal la. Ba léegi si rek jege buur ko ñu bare bari mooy seen yitte, ñu bare bari seen yitte mooy mën a jege buur bi. Buurub àdduna mooy président ci jamono yi moom lañ ko tudde, waaye jamono yooyu buur la ñuy wax rek. Boobee sëñ ba bañ ko waxee, mag ñi bañ dajee ba wax ko ne ko dañ laa bëgg a booleeg buur ba, mu teg la fa mu tegoon sa wayjur di la defloo la mu ko doon defloo. Dajaa def ak xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi la jiital wa diini. Mooy ñoom dañ may woo ci bëgg ma booleeg buur bi, buuri àdduna yi nga xam ne dañ ne moo boo àndee ak ñoom loo bëgg ci àdduna di nga ko am. Te mbir mi noonu la demee, ko ànd ak ñoom moom nekk ci xewal, xewaluk àdduna. Man ngaa faatu nag dem fu ne moom, dem sawara, te Yàlla ci Yàlla musal, ndax xewal ga moom bul xam nuñ ko amee ak nuñ koy doxalee ak nu muy dugge. Waaye Sëñ Tuubaa lam leen tontu mooy xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam lu dul xam-xam du diine, loolee gërëmuma ko, neexuma te awma ci soxla, te man Yàlla doy na ma sëkk, te it dama koo doyloo boole ci. Loolu wax ju rëy la ju am solo. Waaw, gis nañ wooteem bii mu woote ba muy wax, maanaam ba muy woo nit ñi, dafa wax ne dama leen di woo bil ilmi. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Maanaam woote bi ci kaw xam-xam la ko teg. Ba ci dëkk bii sax bi mu koy tabax, gis ngeen dafa wax ne wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Mooy maa ngi ñaan suñu borom tabax bi lépp tege ci kaw xam-xam, ndax lépp ci àdduna, lépp luñ tabax bu tegul ci kaw xam-xam, tabax boobee du am solo. Mbir mu mën a doon rek bu tegul ci xam-xam du am solo. Moo tax sëñ bi wax ne wajal binaa binaa ilmi. Waaye xam-xamit lu mu rëy rëy bu ënt ak jëfe, xam-xam lu mu bari bari bu ënt ak jëfe du am solo. Mooy wajal binaa binaa ilmi, waaye mu teg ci wa amalin, mooy xam-xam bi na ànd ak ñu koy jëfe. Jëfit lu mu rëy rëy te tegul ci kaw sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ci am soxla. Moo tax mu teg ci wa amalin bi sunnatin. Sunna itam nekk ci, waaye yore xadar joo xam ni koo taseel faat ko wala rendi ko, loolu xam nga taxul ñuy wax sunna. Moo tax sëñ bi teg ci nga sunna soo xam ne tegu ci kaw jikko nag boole ci wajaal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, mu ànd ko lewet ak jikko ju rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu jàngale, waaye moom loolu sëñ bi wax na ko ci bërëb yi bare bare, wax na sëñ yonente bi moo ko digal. Mboolem ñi nga xam ne ñoom la tofal mbooloo itam, maanaam mooy da leen a tërbiya ba gërëm leen, def ci ñoom jikko yoo xam ni bañ demee fañ dëkkoon nit ñi xemmeem nañ jikko yooyu ba ñoo topp si leen. Loolu mooy li ñu tudde Cheikh. Loolu yi wax ne ci mujj gi sëñ mët dem mi ñëpp xam, dafa am jamono yoo xam ne dafa bëggoon a bàyyi njàngale mi, waaye sëriñ bi da ko caa delloowaat ne ko demal di jàngale. Xanaa xamoo ne man de bu démb doon tey wala boog bàyyi naa jiital kenn ci kaw aw nit te kooko jàngul, maanaam jiital ku jàngul ci kaw aw nit, xanaa xamoo ne loolu bàyyi naa ko. Maanaam nga xam ne ku muy jiital ci kaw mbooloo day fekk mu xam. Jihaadam itam da wax ne jihaadi xam-xam la, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, loolu la sëñ bi wax. Wirdam wi nga xam ne mooy wirdu tariqa murid itam muy wirdul maaxoos, gis nga dajaa def, dafa bokk ci sart ya Mooy nga xam say farata, nga xam yi nga xam ne moom nga war a xam ci sa diine, ci ni ngay julleeg, ni ngay woore, ak boo war a génne asaka ni nga koy defee, ak aj Màkka ak yéen demee. Laabire yi mu daa bind itam di laabire murid yépp, lam ca jiital mooy xam-xam. Alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Daana wax it ne, te loolu mi ngi ci majmuwa bi, daana wax ne képp koo xam ne jël na ci moom wérd, maanaam nekk na taalibeem, boole koo xam, kookee mooy gën fuuf ka nga xam ne daa topp ci moom jël wérdam te amul te xamut. Xuppee na ba tàyyi itam ci wàllu xam-xam, wax ne na ngeen jàngi li ngeen war a xam ci diine, neen ko jéem a xam lu ji, ak donte neen ko laaj ci wolof. Loolu daana ko wax. Daana wax itam ne seenu njaboot na ngeen leen jàngal. Loolu it waxe na ci lu bare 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 bare. Daana wax itam ne bu ngeen dee rawante di ëpplante, na rawante bi jëm ci wàllu xam-xam, fa saari'u bil ilmi. Waaw, loolu it wax na ci lu bare bare bari. Mel na ne maa ngi guddal, waaye Sëñ Tuubaa moom danaa wax ne ak mat dëgg-dëgg, maanaam balaa nit ki am kamaal, al kamalaat yi nga xam ne moom la nit Yàlla yi di dàkk, yoo xam ne loolu li koy maye ñett lay doon. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Maanaam li tax nga mën a am kamaal bi nga xam ne mooy kamaalul xuluq, kamaalul qurbi, kam sharaful qurbi wa naimul qurbi min Allahi subhanahu wa taala. Loolu li koy maye dafa ne mooy xam-xam boo xam ne nga ko tege ànd ak jëfe, boole kook ay teggin nag. Sëñ Tuubaa dara wax ne teggin mooy maye Yàlla, xam-xam nag wala jaamu Yàlla yi nag moo lay may àjjana, mooy tax nga dem àjjana, waaye teggin mooy tax nga am Yàlla sa digg ak Yàlla ngir mu ratax. Yàlla boole la ca ñi mu wax ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ñooñu boo ci bëggee bokk, nit Yàlla yooyu nga xam ne loolu nit Yàlla yi moo leen tee nelaw, mooy Yàlla bëgg leen. Lahu yajtabi ilayhi man yasha, yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Mooy ñooñu nga xam ne dañoo neex Yàlla, moom Yàlla tànn leen, boole leen ci ay nitam. Yooyu Sëñ Tuubaa dara wax ne boo ci bëggee bokk, yoon wi wenn la, mooy teggin. Teggin nag kii jàng moo ko gën a yittewoo moom. Dinaay wax lu bare bare ne Sëñ Tuubaa mag ñi mu àndaloon da leen a yar ci seeni teggin, di feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seeni jëf, di feeñ ci seeni axwaal yëpp. Am na sax lu ma ci nettali loo xam ne dañ ne ma sëñ, dañ ma ko nettali wax ne sëñ Mët Jaw Paxa lañ wax ne moo ko defoon. Wax ne sëñ bi da ko dafa laaj dégg lu yëngu, mu laaj li yëngu lu mu doon. Nee na sëñ Mët Jaw xamal ko ne ko bu ma ci amee ndigal de dinaa wax li yëngu. Nee na mu ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko mu di ko nettali benn xew-xew boo xam dafa am ca marché ba, waaye xew ni mu ko nettalee dara ci tooñ da cee nekkul. Da ko wax ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal, boroom wërsëg ba fekk ko fa. Maa jaamu Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëg ba fekk ko fa. Nee na ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego, tuut tànk yi woon ci penc mi di leen yokkale jéego yi. Nga xam ne ba ci tuut tànk yi waxul ne ay xale lañ wala mu mel da nga leen mag wala da nga leen ëppale dara, dafa wax ne seeni tànk tuuti rek. Waaw, te gis nga loolu bu doon nun nii ku ko ci kilifa gi laajoon la ngay wax baat ba gën a gàtt rek ngay wax. Waaw, jaamu Yàlla bu xeeboon wërsëgam tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ci sàkku loolu leen te amu ca ndigal. Xam nga ginnaaw da nga bëgg àgg ci wërsëgu jàmbur te amoo ca ndigal, borom wërsëgu fekk la fi, xam nga loolu jafe-jafe la moom. Mi nga maanaam nga xam ne noonu leen sëñ bi yaroon ci seeni wax, teggin yi da ciy feeñ. Duñ wax benn baat buy nuru tooñ wala jëw wala lu naqari nit, loolu moom xalaatuñ ko moom. Tey daw ñu gis dara ci seen bopp, dañ daa gis ne ñoom ñëpp a leen gën. Gis nga sëñ bay Jaxate loolu mu wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Loolu nag mooy may dara. Koo gis nit ñi jàpp ne daa ñàkk fayda ci biir daara ji, nga xam ne bu ñuy yónni mooy moom la ñuy yónni, lu ñuy def moo koy def, bu jàng jotee mu farlu ci te du tooñ, kooku foo ko fekk mooy ëpp barke, mooy ëpp xam-xam, Te moom la Yàlla gën a àndal ci gaañ. Mel na ne maa ngi guddal. Bëggoon na maa wax rek ne sëriñ sàkku xam-xam am na ay yéene yoo koy def. Mooy bul sàkku xam-xam ngir dara àdduna. Sëriñ Tuubaa dara wax ne xam-xam boo koy sàkku na ñeenti mbir tax na nga ca yéene génn ci réer. Ñaareel bi mooy boo xamee nga jariñ ci nit ñi. Ñetteel bi mooy fas yéene dundal xam-xam na la tax des jàng xam-xam. Ñeenteel bi mooy li nga xam nga fas yéene ko jëfe. Waaye bul sàkku ngir bëgg tey ëllëg nga ñu naan la borom xam-xam nga, wala ngay taalifi téere, wala nit ñi di la tagg, wala nga amee ci alal wala yooyu. Loolu lépp bu mu la tax di jàng. Li la tax di jàng na nekk bëgg a génn ci réer, ndax loolu rek jubluwaay la war a doon. Ñaareel ba boo jàngee ba noppi nga fas yéene koo jëfe te Yàlla tax. Ñetteel ba ngay fas yéene dundal xam-xam ak jariñ ci nit ñi. Ndax àdduna kat dinaay wax lu bare bare ne Sëñ Tuubaa maanaam dëddu àdduna daa bokk ci murit, ak murit da cee bokk, dafa bokk ci mabaadi yi murit, mooy àdduna bañ a dugg sa xol. Xam nga àdduna mën nga ko yor ci sa loxo, wala Seydina Ali wala Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan daa ñaan mooy Yàlla na ko Yàlla def ci suñu loxo te bu mu ko dugal ci suñu xol. Sëñ Tuubaa dafa wax ñaari nettali yoo xam dinaa koy nettali yu am solo yoo xam ci laay daanele. Sëñ Moodu Xari Buso def nay way, def na ay ab kaset, ay kaset bokkoon ci ñi àndoon ak sëriñ bi. Kaset bi bind nañ ko léegi. Dafa wax ne damaa mas a laaj Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg a bokk ci sa ñoñ, sa waa kër. Sëñ bi ne ko loolu day mat na ko lool, ndax day bari na ñoo xam ni maa ngi ànd ak ñoom, maanaam maa ngi nekk ñoom fii ci kaw suuf, te dara boolewul lu may bokk nekk ci kaw suuf rek, nga xam ne bokkuñ ci waa kër. Ne ko li ko sabab mooy àdduna damaa jéem a yàqal ba tàyyi, di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal, ba mu demee ba xam ne mënumaa yàqal dara, mu wëlbati ko topp sama ginnaaw. Am gaa yoo xam ne dañoo ñëw topp àdduna moom yi, nga xam ne jàpp ne sëñ bi lañ topp, fekk ñoom ci àdduna la ñuy dàkk. Nee na sëñ bi teg ca nag ne ñooñee fu àdduna yem rek fa la seen mbir di yem, ah, sequt ak ñoom dara. Loolu am na ku ñu wax Cheikh Ahmad Wudul Hasan, doom ji Muhammadan Wud Ahmad Wudul Hasan, téere bi mu tuddee Fathu Samil Alim min Kusufaat Cheikh Xadim, wax na ca nettali boo xaw a mel noonu, boo xam ne sëñ bi nee na moo ko nettali, wax ko ne ko àdduna dama doon dàq, ma di ko daw, di ko daw, bu mujj nee na ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yépp, def barrage, nga xam ne miir la boo xam ni da ko wër ci wet yépp. Sëñ bi nag teg ca ne képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Waaw, maanaam xéewal yeeg, kër yeeg, oto yeeg, karang-karang yeeg yii nga gis, xoy-xoy yii nii bokkut ak Sëñ Tuubaa, da nga koy jéggi doog a àgg ci sëñ bi. Loolu nag yéen a ngi ci bunt bi, ndax yéen a ngi ci daara joo xam ne xam-xam ngeen di sàkk, bu leen dara fàbbi, bu leen ci dara génne. Suñ ko daas gi de xëy na ak gun ca kilifa yee ca ci mag, waaye nun de buñ sañoon démb doon tey ban mën a def yitte ju gën a kawe ci sàkku xam-xam. Maa ngi ñaan Yàlla defal leen ci barke te boole nu ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaam. Maa ngi jégaluwaat bu baax kilifa yi, sëñ Modou, maa ngi koy dolli jégalu bu baax sunu waajur wi tey, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool. Waaw, na ngeen ko, nan ko bokk ñaan ñun ñëpp. Te moom ak nekkam tawfeex la ci ñun ñëpp. Loolu it na ngeen ci def, na ngeen ci profité daal. Nga xam ne yéen a ngi jëmm joo xam ni dundam gépp Alxuraan la ko jox. Te ahlullahi, ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatuhu la suñu borom wax. Kon na ngeen ci farlu ci loolu tey ñaan Yàlla defal, boole ñu ci defal ngeen ci tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Insha Allah.